Jeexal nit ñi de mar day taali. Tribune yéene kaay ne juróom-ñaareelu fanu koor gi day, waaw, bakkan yi bari na, ndaxte nag lu tolloo juróom benn doomu aadama ci benn accident day ci yoonu Fatick gee ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax, lu tolloo 46 ci ay doomu aadama am ay gaañ yu miti miti nag laa la wax. Allahu akbar. Diggante benn bus la ak benn camion remorque. Ah waaw, yoonu njongorool gële. Yéene kaay gi ne dama ne la camion ba daal moo bàyyi woon yoonam laa lay wax ni la doon moytu nag benn mbaam sëf mbaam. Waaw, musiba mbaaba kuma ba ca la amee de, juróom benn ci ay doomu aadama daal di dee. Allahu akbar, la ilaha illallah. 46 am ay gaañu gaañu yu miti miti laa la wax. Hôpital régional bu Fatick boobee lañ leen mujj yóbbu. Te gis nga ci jamono jooje, waaw, tali bi rey. Ah, tribune yéene kaay nee na syndicat gi njaboote waa kër docteur day toogaanu ñaxtu la ñu xëyee démb ca Nabil Sukar gi la ak hôpital principal bu Ndakaaru. La ñuy ñaxtu ak li ko laaj mooy seenu ndàmp ci wàllum corona gi, prime yi ci Covid bi. Waaw, Issa Gueye ànd gësëm, ah, nee na maa ngi woo képp koo xam ni kon bokk nga ca nga jóg taxaw waajal xeex bi lée, parce que combat bi ci boppam la daal di ne door tey ji la ci Parcelles Assainies gi ak ca Patte d'Oie. Waaye nag jàpp leen ne xeex bi kon day tasaaroo ci biir Sénégal gépp. Cheikh Sadibou Diop moom nee na président Macky Sall laay woo, woo woo góor, woo jàmbaar, woo bété bété. Aha, waaw, nee na président Macky Sall laay woo, di woo tamit kii di ministre de la santé action sociale, ndaxte nee nañu ñoom dañoo am ay collègues yoo xam ne dañoo corona, dañ leen a wàll. Waaw, te kumba am ndey kumba amul ndey gi nga xam ne nag moom la ñu nimmiku ci waa kër docteur yi nekk ci collectivité territoriale yi lée ak yeneen structures yi. Waaw, mais loolee ni da koo mënul nangu laa la wax, inadmissible. Direct News ne en tout cas démb corona gi rey na ñeenti nit laa la wax. Allahu akbar. 15 ci ay doomu aadama la daaneel, 17 sowetaas. Professeur Moussa Seydi ci critique yéene kaay, waaw, nee na en tout cas genn wàll lal yi day kenn tëddatu ca. Alhamdulilahi rabbil alamin. Gaa yaa ngay wàññeeku. Waaw, waaye professeur Moussa Seydi nee na ñaxu yi lée vaccin yi, ah, la ñu soxla day ak li fi nekk comme yàlla ak yàlla de ñax yi matul de. Laas dootul yàggati day danañu amaat beneen centre procréation médicalement assistée PMA, waaw, ak beneen centre greffe moelle gi ca hôpital Dalal Jàmm la. Ca jamono jooje nga xam ni plateau Dalal Jàmm ba ña ngi koy defar. Waaw, le témoin yéene kaay nee na gis nga ci daanu Kolda ge hôpital régional ba ca boppam amul gynécologue. Mar d'Italie mënta ne maa la wax li ñetti weeru yàllaa ngi ni lée lu toll ni Kolda amul gynécologue laa la wax. Doy na waar. Li doy waar kay, Libération yéene kaay nee na mooy ca kër Matar Gueye, coowal xale bu jigéen bi am kon 3 at ñu gisoon ko ca foos ba ñu ray ko. Waaw, ñaar ñoo xam ni xel daa tey ca ñoom day teg nañ leen loxo, borom daara ja la ak ay jàngale alxuraan kon ca biir daara ja ca yàlla. Waaye cay Macky Sall, fan la jëm ak jeunes yi lée, fan la jëm ak xale yi? L'Observateur ne conseil présidentiel boobee ngir delloowaat na xale yi ci bagage ya, insertion ak wutal leen liggéey. Waaw, jàpp leen ne lépp nag daal dinay pare. Aha, suba ci alxamis ki la. Dama ne la président Macky Sall nga xaalisam bi nga xam ne moom la war a xeexee ak wàllum chômage googee, xaalis baa ngi teew. Ministre de l'économie day moo war a taxawal programme bi ci 450 milliards, maanaam at bu ne ministre bi dana ci dugal lu tolloo 150 ci ay milliards. Eh way Samba, yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne te gis nga bu ñu sukkandikoo nag ci benn jege ñaale président Macky Sall, waaw, nee na kuréel di structure yi nga xam ne financé moo leen tax a jóg ak wutal xëy xale yi lée, waaw, dañ leen di fusionné de, dañ leen di boole de. Évidence yéene kaay ne caravane sensibilisation bi day ak information ñaax doomu aadama yi, waaw, ci wàllum finance islamique ba day Touba la gaa yi doore. Fatou Diané mi nga xam ne mooy coordonnatrice su Promise daal di ne financé lu tolloog 200 millions ay jigéen. Aha, waaw, Fatou Diané mooy coordonnatrice su Promise. Ca jamono jooje DER bi, waaw, en tout cas waa nguur geen koy ñaaññi rek di ko critiquer rek. Exclusive yéene kaay ne yorinu DER boobee Mansour Faye, waaw, mook Alioune Sall day ña ngi cay xuloo de, ña ngay mbëkkante de, mar day tali. Waaw, parce que Alioune Sall ci boppam kon moo njëkk a attaqué DER bi nga xam ne Pape Amadou Sarr moo ko jiite, te Pape Amadou Sarr moo mais booyu Marème Faye la de, protégé wu Marème Faye la de. Moo taxit Mansour Faye càmmeñal Marème ca page Facebook am démb, waaw, nee na militants yi def leen attention parce que DER bi mi ngi liggéey liggéey boo xam ne bu ama am solo la laa la wax. Mansour Faye yamu ca, parce que càmmeñal Marème nga nee na kaddu yi nga xam ne moom la Pape Amadou Sarr yëkkati ni lée dañ koo dénaturé, na mu waxee ak ne ko nit ña sotee bokkul. Yéene kaa gi ne song bi nga xam ne nag Aliou Sall daal dina koy song kon DER doon rakku Macky Sall ak tontu bi nga xam ne Mansour Faye mago Marème Faye moom la tontu day guerre lay saf de, guerre lay saf ci diggante Aliou Sall ak Mansour Faye. Direct News ne en tout cas Mamadou Lamine Diallo daal la mu gis ci luy faj nag wàllum chômage gi, l'industrialisation nee na nekkul sax saafara bi de, mais mooy yoon bi. Mbaye mii de il faut mu méngoog jamono. Yéene kaay fa jogay fay bi ne xoolal Sabodala gële, waaw, ñi nga xam ne dañ leen di dàq fa ñuy liggéeyee ci li ñu tegul fenn, jaay doole. Moo tax it liggéeykat ya day société bi ah, waaw, lañ yóbbu ca kanamu justice laa la wax. Allahu akbar. Liggéeykat ya daal jàpp nañ ne dañ leen a respecté wul kon benn yoon, amul benn négociation boo xam ne kon ubbi nañ ko ca. Te la ca gën a doy waar mooy même seen délégué bi dañ koo dàq. Ay samba, ay samba, samba, eh way samba, sans l'autorisation de l'inspecteur du travail. Jaay doole. Le tey mooy yéene kaay ne waaye yow Mimi Aminata Touré ak ABC Aline Badara Cissé lan la ñuy wàcc ñoom ñaar, lan la ñuy préparé? En tout cas Aline Badara Cissé day, waaw, seeti woon na Mimi Touré démb ca këram nga ca Yoof. Ñëf yow nit ñi di bañ troisième mandat.
Nga dem ba sixième mandat. Sud Quotidien moo taxit rey nañ ko. Président Tchad ba day daal di nay dee. Idriss Déby mi lé ñàkk na kon sixième mandat ba. Alioune Tine waaw nee na jàpp leen ne Tchad gi dugg na nag ci guddi gu bët setagul et seetu ci dëgg sax. Vox Populi ne ginnaaw 30 atu Yàlla yoo xam ni kon def na ko ca nguur ga, ñu daal di koy fal altine juróom-benneelu mandat, talaata ñu daal di koy rey. Allahu akbar. Nee nañ doom jaa ko remplacé mu waay. Dakar Times ne moom Idriss Déby moomee waaw bal lañ ko dóor ci dënn ak ci bopp. Allahu akbar, la ilaha illallah. Nee nañ dañ ko reyee ci Mao ke. Nee nañ loolu amul, rey gi amul. Te doomam ji nga xam ne moo ko remplacé di Mahamat Idriss Déby Itno waaw nee nañ paa bi juru ko de mar di tali. Doomu Idriss Déby dëgg Zakaria Déby mooy ambassadeur u Tchad ca Abu Dhabi. Al Abdel Karim Déby directeur de cabinet waaw d'accord ñu benn yoon ci ki ko wutu laa la wax. Jabar ja moom nee na may dem ca Dubaï ak xale ya. En tout cas kii wutu ko dey ba kanam ma ngi ci xootu gerte laa la wax, parce que constitution bi ci boppam président assemblée nationale ba la ne bu fi président bi jógee na ko wut. Le Soleil yéene kaay ne Sahel kay aj nañ nooyi ya nee na njëkk. Enquête yéene kaay ne déedéet, Sahel kay mi ngi yëngu di lox laa la wax, ma ngay tremble de. Critique yéene kaay ne Aliou Sall day waaw mbaadu day dellu si waat bu dee lañ ko digoon day ne ko bàyyil sa mandat yëpp tekki sa ndomba tànk ca caisse de dépôt et consignation waaw bu ko defee justice bi nag mën a leeral kon coowal pétrole bi lé njiital AMS waaw justice boobee daal di koy setal, procureur ci boppam daal di classé dossier ba sans suite. Kon kay Aliou Sall mi lé xanaa war naa mën a xëccoo kan mooy jiite kon Ndakaaru Njaajal Jóob tey coowal pétrole bi. Waaye ak lu procureur classé dossier bi, dossier bi, dossier bi, dossier bi, ak lu Aliou Sall ñëwaat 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 ñëwaat, du tax ñu fàtte pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.